Wanal ma ko Mohamed, présentation bi.
Nañ ñu ko won.
Wala ki nga jàkkaarlool.
Kii kan la borom?
Loo seetlu ci moom?
Ah.
Borom tànk yi ni kii ku mu doon?
Rik Moustapha.
Kii de moo tudd Moustapha Gueye
Bilaay Moustapha, xale bii.
Bàyyi ko, gis naa Loolu
ay mbiram jar na xoolaat.
Kooku mooy Elton Jazz.
Day tapas ay mag Elton naka?
Elton Jazz.
Elton Jazz.
Mais fan yi dama seetaan benn film ci canal.
Waaw.
Gis Moustapha xeex ci xeex bu metti.
Ah, moom Tyson.
Ah.
Ci combat, ci combat Film bi ñu def maag Tyson.
Moom Tyson.
Déedéet.
Waaw.
Ay bandi la ci doon xeexal.
Ah kay.
Ay tubaab yu yor ay fetal di tiire.
Waaw, mais
Ah, ko kii la. Film bi tudd Black.
Black la tudd. Canal laa ko seetaanee.
Ah kay, canal lay daw ndeysaan, waaw.
Damaa réew a tëdd ci suuf.
Ndeysaan.
Ndeysaan, gis nga de.
Gis naa ci Maxari Mbeng.
Ah kay, Mbaxari benn ndeysaan.
Mi ngi ci.
Yàgg na écurie Fass la woon, waaw.
Ndeysaan, te Maxari génn na àdduna.
Mbaxari génn àdduna, ko Yàlla yërëm.
Gis naa ko ci film.
Xale yu bëri ñu ngi woon ci biir.
Xale yu bëri, ay xale yu Fass yu bëree bëri.
Ah kay, ah kay.
Ndeysaan. Ah, loolu yëpp li ko indi rek mooy bokk ci làmb.
Làmb rek.
Ku def boo am na jaloore yoo xam ne boo ko defee ñëpp lay soxla.
Dëgg la.
Xam nga tubaab yi bu ñu demee ba ñëw dugg ci réew mi, fekk fi roi des arènes ànd ak moom jouer film, bal yi tàkk ci biir Médina. Loolu ngar mi la.
Waa ana Père Max Mbargane?
Ah, gëj naa ko gis, mais xam naa mi ngi ci làmb ji.
Père a ngi ci ay pexe de.
Ah.
Père Max Mbargane a ngi ci ay pexe de.
Ah, àdduna nag ay pexe rek la.
Ah, bari pexe de.
Bu Siteu amee combat.
Ah.
Mbaa ñuy coow combat Siteu lu bari, léegi nga gis commencé ko séen.
Ah.
Muy traversé di signe di reetaan te xam ne
Petit, defal ndànk rek, lamb ji jàllale naa ko ba pare, yow tëggoo tëggaanoo.
Kan la?
Toogal.
Kan la?
Petit promoteur.
Ah, petit bateau grand kal.
Mais Petit, war nañu waxtaan tuuti ci suspension bi, nu mu demee noonu? Ko ñu suspendre ko?
Petit, ah, CNG ko aj.
Lu ko aj?
Non, non, dañ ko aje aje neekum.
Waaw.
Mais lan moo tax ñu aj ko?
Non, dañ ko woowoon pour déglu ko.
Waaw.
Ñëwul.
Ah, bu ñu ah ñëwul.
Ah, ñu ne ko aj nañ la ba keroog ñu lay.
Ba keroog ngay teew. Kon suba mu teew.
Non, bu fédération bi ñëwee baal ko.
Mais déet, du àgg sa fédération.
Non, Petit nee na.
Du àgg, xam nga du fa àgg.
Non, Petit nee na du tëggati làmb tant que demuñu fédération.
Ah.
Loolu la wax moom.
Mais waru foon tëgg 15 millions.
Bàyyi na lépp, nee na dugalatu làmb tant que demuñu fédération. Nee na moom ma nga jëm mois d' avril, mai, juin ak juillet.
Fa la jëm.
Waaw, ba tey kon ñu xaar ko, waaye nag waaye Nag pour mu raxas deram, rafetal ko, setal ko, mooy dafa war a wuy ci convocation bi nga xamante ne la sermenté moo ko woo.
am na ci droit.
CNG bu la woowee parce que am na loo def pour entendre la, déglu la, yomb na. Mën naa bu ñu ko woowee, bu toogee wax, su mimee ñu bàyyi ko, même bu waxee wax bu jekk ñu bàyyi ko mu dem yoonam, kenn du ko suspendre.
Ay ca arbitre sifflé na diggante Double bu Jagle.
Waaw.
Ak ki nga xamante ne moom mooy Elton Jazz.
Elton Jazz.
Elton Jazz moom tànk yi ni comme tànk Père Tafa Gueye.
Double bu Jagle. Poulain général bu Malika. Jàkkaarloo ak Elton Jazz, poulain Jackson. Ñaari mbër yaa ngi di lewtoo.
Ñu ngi leetoo rek, dara xewagul.
Waaye Mor Kankang ma ngay yëngal.
Mor Kankang mi ngi ci forme de.
Prince ma ngay yëngal.
Prince it mi ngi ci forme de.
Supporter yi kenn toogatul.
Mais jaadu na.
Ñaari mbër yaa ngi ci géew bi di lewtoo diggante Double bu Jagle ak Elton Jazz.
Ah, ñu ngi ci ay pexe rek.
Ñoo ngi lewtoo ba léegi. Pied gauche la wala boog ñaari pied droite. Lamb ji léegi bari na droite ci ah.
Waaw, bari na ci.
Wala gauche la teg. Non, gauche la teg.
Kii gauche, kii droite. Elton moo teg gauche.
Waaw, gauche la ak droite.
Mais Elton nag bërëm dafa xaw a yéex su ma jumul.
Elton Jazz. Xanaa Elton man, Elton ma ci États-Unis lu tuddee boppam doomu ndeyu Liiru Jaan.
Non, Elton Jazz daa mel ni moo gisal tànk ndeyjoor wala déet?
Moom lañ jàkkaarlool nii, moo jiital tànku ndeyjoor, waaw.
Kay.
Ah, arbitre bi dina wax ak ñoom. 5 minute nga bëgg cee taxaw di waxtaan ak a noppalu mënta ne.
Déedéet.
Fàgg ñu wane seen bopp.
Waaye le 14 bu leen ko fàttee.
Waaw.
Jib seen Teranga production moo war a ñëw teg 10 millions.
Laa ilaa.
Loolu amateur lutte simple yi yaakaar naa ñu ngi koy waajal bu baax a baax.
Ah, dinañ ko waajal de.
Diggante Elton Jazz.
Mais Lamine, maa ngi nuyu Xavier.
Écurie Guédiawaye mbooloo. Xavier Seck.
Waaw.
Waaw, ma nga ca bureau bi moom.
Waaw, damaa gis mu def benn Benn xalaat ci lutte traditionnelle.
Ci technicien yi la bokk. Waaw.
Wane ni mbër yi képp kuy ñëw war ngaa mën a am paas booy ñibbi ci 10 millions yi.
Loolu moo logique.
Te loolu mooy logique.
Dafa baax.
Ndax nit ñaa seetaan nañ la.
Xale fi lañu fanaan, dégg naa bii.
Fi la ñu fanaan.
Ah, waaye dafa am paas.
Xavier borom xam-xam la.
Si.
Bi mu ko waxee, man dama xam ne lii gars yi xalaatuñu ko, mais borom xam-xam yëpp ci ànd.
Dama mës a gis koo xamante Dama mës a gis Dama mësul gis koo xamante ne da nga bokkoo ci CNG nga xalaat ñu ñëw dëggal sa xalaat boobu noonu.
Damaa wax rek Moustapha ne moom moo logique.
Ñoom pour ñoom seen xalaat rek lañ war di dëggal.
Ah, mais xalaatu Xavier boobu am na solo.
Jekk na, jaadu na, jekk na, jaadu.
Eh, door na ko, dooraat na ko.
Encore.
Ay crochet nga am laa fi gis de.
mu Daanu.
Waay Jofali.
Kuy door?
Ko danke sori na.
Wala wala door.
Te moom la ñuy door.
Elton pied droit, Elton songo.
Eh, door na ko, dooraat na ko, mbaa du wàcc.
Daanu de.
Mbaa du wàcc.
Eh, Elton mbaru Sëriñ.
Mbaa du wàcc.
Elton pied droit.
Elton bu Waalo.
Amul door ndeysaan.
Elton bu Waalo, mbaru Père Diaw.
Ndeysaan.
Sëkkatal nañ ko, sëkkatal nañu Elton. Man de Elton tey xàmmee wu ma ko. Fecc mu bari mi bëgguma ko ci de, ah.
Lamine, nga ni bëggoo fecc mu bari.
Fecc mu bari mi.
Ah.
Bëgguma ko ci de.
Waaj dem, waaj defar sa ngemb moo.
Ah, baax na.
Parce que fi ñu toll nii làmb dingoot na.
Baax na.
Làmb nag bu dingootee da ngay dem sa cumikaay ñu defar sa ngemb ba mu baax. Gaa yi wax ak yow ni la moytul nangam.
Wax yi Wax Yékini la du ma weddi ay wax.
moytul dëgg sërëx yi.
Wax Yékini la du ma wax weddi ay waxam ci làmb.
Waaw.
Nee na mbër su naree bëri fecc ma day néew.
Ah, loolu ànd naa ci.
Yax yaa ko wax. Du ma weddi ay waxam ci làmb.
Ah ah.
Loolu keroog ba muy bëree Bombardier la ko wax.
Ku wax loolu?
Yékini.
Te wax na dëgg. Waaw, kooku ndaanaan la.
Ba mu jugee njug mu rëy ma.
Maa ngi nuyu Mohamed Ndaw Tyson.
Mohamed Ndao Tyson nit ku baax la.
Tyson koo xamante ne ay waxam bariwul.
Nit ku baax la.
Ay waxam bariwul.
Attention.
Yàqalul kenn dara te du tontu ay détails. Mohamed Ndaw Tyson du tontu ay détails.
Déedéet.
Maa ngi koy nuyu bu baax.
Ñaari mbër yaa ngi lewtoo ba léegi.
Ndeysaan.
Duwul bu jagle ak Elton Diaz.
Waaye di nuyu Pape Alé Niang.
Pape Alé Niang, directeur général.
Directeur général bi changé xar kanamu RTS.
De la RTS. Waaw, ma ngi fay liggéey liggéey bu am solo.
Ah.
Liggéey bu am solo bu ci ay.
Ah. Maa ngi koy nuyu de ak Cheikh Ba poste Thiaroye.
Aca.
Mais fi mu nekk nii nag, combat bi nii ma ko gisee.
Waaw.
Yoon wi mu jël.
Waaw.
Dootul doon yoon wu neex.
Mais Elton daa taxaw rek moom.
Parce que coono ko mi ngi leen di dab fi mu nekk nii, ku nekk yaa ngi nii yaa ci taxaw di xool sa morom.
Ana Jackson.
Te làmb ay pexe moo koy jeexal.
Ñëwal décanter situation.
Waaw, fu mu nekk nii arbitre baa ngi wax ak ñoom. Di leen wax ni bëre leen, bëre leen. Waaw, mais surtout nag ki ñu woon ginnaaw nii.
Koo koy Elton Diaz.
Waaw, moom dafa téye boppam. Temps ba gis nga temps baa ngi noonu. Ñaari yoon benn léegi nag mu des. Kan moo ëppale ay avertissement? Bu fekkee dañoo tolloole am prolongation 3 minutes.
Non, amaguñu yaakaar naa.
Bu fekkente ne amaguñu, dañuy am dañuy dellusiwaat.
Père Pala, ma bàyyi la nga waxtaan ak Thiès moo doon bëre ak Mor Dégagé.
Thiès, Thiès, na nga def?
Waaw, maa ngi fi nag.
Mais Thiès, mbaa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax, di sant Yàlla bu baax a baax.
Mais bii mooy sa ñaata combat?
Bi mooy sama quatrième combat, quatre victoire.
Quatre victoires successives. Ban écurie nga bokk?
Jàmbaar.
Jàmbaar Wrestling.
Waaw.
Ah, def nga jaloore ju rëy kon.
Waaw, di sant waa jàmbaar bi yëpp.
Waaw.
Su mel ni Kosu Loto, xam nga.
Waaw.
At suba waaw, ay père Papa Sow, ay ñoo Ibou Laye. Waaw, bu mu limee juum quoi, ay ñoo Mansour Ba, père ba, ñëpp maa ngi sant bu baax a baax a baax. Waaw, di sant tamit Modou Baye Fall bu baax, dama may xaalis bu bëri, jox ma oto.
Loolu oto.
Billaahi, Yàlla ko Yàlla fay xolam.
Modou Baye Fall mécanicien.
Waaw.
Thiès.
Ñu ngi koy nuyu, kooku suñu waay la, wuyu Lamine.
Thiès. Ndax xam nga lan moo la xam, ndax xam nga lan moo la mën a def champion?
Waaw, lenn moo mën a def champion, entraînement. Waaw.
Doyul, entraînement kese doyul de.
Waaw, moytu jigéen yi.
Loolu kese doyul, normal xam fréquentation, ñan nga war a fréquenter.
Man daw ma fenn.
Ñan nga war a àndal. Mbër ay mbër lay àndal.
Waaw.
Mbër ay mbër lay àndal.
Yow ñooy àndal?
Man ay mbër laay àndal.
Kon baax na.
Sama booy ndaw yi, maa leen sant bu baax a baax.
Olof Njaay daal nee na bu bëy.
Waaw.
Bu ko bukki fàttee.
Waaw.
Daa fekk mu génn gétt.
Dëgg la.
Lu mu lëndëm lëndëm, bukki for bëy.
Maa la ko wax.
Waaw.
Waaw, di sant tamit sama booy yëpp. Waaw, maa leen sant bu baax a baax. Waaw, di sant sëñ Tawfeex.
Aca ñu delluwaat ca combat ba, arbitre sifflé waat na.
Elton seen càmmoñ jiital ndànk ndajo, mais Elton Baba Pala dama ko seen combat yi passé, moo tax combat am gaawul.
Waaw.
Combat bu yàgg la bëree, ndax dafa naqaree mën a bëre nag.
Waaw.
Mais mënul dóor, mais ku am résistance la.
Waaw, mais dafa téye boppam tey le trop. Il n'est pas offensif.
Elton mën na xeex. Elton demal songu.
Ah oui, ma ngay wuti waa ji bañ.
Waaw kay. Waaye nag ki ak a mën a bëre duwul. Daan na la.
Daan na ko.
Elton daanu nga.
Moo daan boppam kay.
Elton daanu nga.
Lu ne ba daan noonu moom.
Elton daanu nga.
Mboot.
Double bu Jagle daan na Elton.
Làmb ja jeex na, yàgg na.
Laa ilaa, daan nañ mbëru sëriñ.
Làmb ja jeex na, yàgg na.
Lu ma wëndeelu noonu comme ça, qu'est-ce qu'il faisait? Loolu bon da ko mën a ci mu wëndeelu wala lan?
Làmb ja jeex na, yàgg na. Sa kàddu gu mujj.
Waaw, maa ngi sant daal waa parcelle bi yëpp.
Waaw.
Cambérène, marché église, Dior, Gueule Tapée.
Jërëjëf.
Waaw, ñëpp maa ngi sant bu baax a baax a baax. Di sant ñëpp daal, waa Mandela bi.
Jërëjëf.
Ku si mel ne Baye Gueye, ay ñoo zu ñëpp. Sama papa maa ngi koy sant bu baax a baax, di sant sama yaay, di sant sama waa kër yëpp.
Jërëjëf.
Waaw, di baalu àq nag waa koñ bi.
Alaaji Seck.
Waaw, waa koñ bi maa ngi di baalu àq bu baax a baax a baax, di sant képp ku jàppale Thiès, bu ma limee rek juum.
Jërëjëf.
Waaw, billaahi.
Merci beaucoup.
Tegal ma combat bi ma xool.
Mohamed, war nga combat bi moom Mor dégagé la woon noonu bii bi ci topp wala bi ci toppaat yaa toppoon ci ñi bi topp ci bii. Waaw, seetal ma loolu maa Abdou moom pële la sëm.
Jërëjëf.
Alaaji Seck, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, doomu ndeyu Mohamed Ndiaye bu Serigne Saliou. Mohamed, wan ko combat la ila kii na sant Yàlla ba loos bi jiitu.
Jërëjëf.